Mool bi rek bu wàccee ci biir gaal gi mën na koo xar. Foofu mille chance ngay am jaar fa jàll, te même boo fa jaaree jàll sax, boo yegsee di nga feebar. Xanaa espagnol yi ñoo lay dimbali, ñoom ñoo lay dimbali yu ak Croix Rouge faj la, parce que ñun ñëpp bañ yeggee, kenn ku ci nekk munoo dox, say tànk dafa dem, parce que ñoom ñoo lay jël yóbbu la Croix Rouge, jàppale la, faj la ba nga wér. Man pour man sax dama ne foofu bu ñu fa yemoon faj ñu ba ñuy wér rek ñu ñibbiwaat, man kontaan naa, parce que tellement yoon bi di nga def lu mat ay 5 jours wala 7 jours, parce que Mauritanie lañ jaaree, mais bu dee Sénégal moom di nga ko def plus, xam nga. Te en plus loolu yëpp nga nekk ko ci biir ndox mi, ndox wër la, day sedd sa yaram bi yëpp, ndox mi bu ci lu ci dal rek mën na yàq sa yaram quoi. Am na ñoo xam ne seen yaram yëpp ay góom lay def, am na ñoo xam ne dañuy dof ci biir. Waaw, moo xam ne lii alal waru koo jar quoi.
Waaw. Yow mareyeur nga en même temps, gis na li nga xamante ni moom moo xew. Bu weesoo sax lu ñuy wax ay désespoir wala boog désespoir boobu bu ñu ko tuddee dafa am lu ko indi, mooy que ni ñoom pêcheurs yi yi nga xamante ni ñoom ñooy dem di nappi, gis nañ que ni ñoom lu ñu doon am bu njëkk ba amatuñ ko, ndax dañoo favoriser li nga xamante ni moo di bateau yi jógee bitim réew ñëw di napp si fii. Yow loolu naka nga ko gisee?
Waaw, foofu moom man état laay blâmer quoi, parce que moom waru woon nangu di jaay suñu géej, parce que sooy xool bateau yi ñoom fu ñu xas ba napp, sénégalais bu ñu ñëwee duñ fa fekk dara. C'est vrai, wax nañ dëgg, parce que sooy xool mool yi bu njëkk li ñu doon am, parce que da nga daan xëy gis mool bu ne la damay wàcc wàccaale ay 150 000, mais léegi tey 25 000 sax da koy të, parce que lan mënatul dem géej napp indaale jën. Waaw, parce que tubaab bi ñoom seen kii dafa am doole, ñoom fu ñu xas ba napp rek jeex na. Mais man damay interpeller état bi pour rien que ñu jàppale jeunes yi fi nekk, suñu bañee jeunes yi bañ a dugg ci gaal yi.
Jamono ji yéen mareyeurs yi yéen a ngi yëg loolu, parce que même secteur bi la, bu ñu nee pêcheur, mareyeur, naka ngeen di dundee situation bu mel noonu?
Non, metti na trop, metti na trop. Soo xool sama mbokk yi nga xamante ne ñu ngi Caaroy demoon nappi ji tey, xam nga, dem indaale fa benn feebar boo xamante ne xëy na peut-être ñii nee nañ Yàlla la, ñii nee nañ tubaab yi la, parce que man dama jàpp ne sax tubaab yi la.
Lu tax nga ne tubaab yi la?
Waaw, parce que comme dañ leen jaay géej gi te ñoom bugguñu tey ñun sénégalais yi ñu àgg foo xamante ni foofu lañ mën a nappee, xam te ñoom ñoo ñu ëpp matériel, ñoom li ñu mën a napp ñun mënuñu koo napp. Xëy na peut-être ak booy yi nga xamante ni dañu war a jaar ci gaal yi, loolu yëpp ñoom la, ñoom ñoo ko def, tubaab yi la waaw.
Donc yow da nga yaakaar ni li pexe li am nii nga xam ne dafa dal nappkat yi, lu tubaab yi dem dug def ci géej bi la pour mën leen a empêcher ñu liggéey seen liggéey?
Bien sûr.
Waaw, yow loolu def la woon.
Man loolu laa gis quoi, loolu laa gis. Mais na ku ne yem sa dëkk, man loolu laa bëgg quoi, loolu laay interpeller état bi, na ku ne yem sa réew. Ñun Sénégal li ñu am nañ ko utiliser su ñun, bu ko defee jeunes yi mën a toog fii mën a liggéey. Mais bu ñu jëlee yenn parties yu am solo yi nga xamante ni ci Sénégal yëpp ñu jël ko jaay jox ñeneen, kon ñun jeunes yi fi nekk naka la ñuy def?
Comme yow da nga décider toog di ko di si ñaax sa ay moroom li nga xamante ni peut-être ñu ngi doon dem napp amatuñu luñ doon am, wala ñi ngi nekkoon ay ñi ngi nekk en tout cas ci secteur boobu te li ñu doon am amatuñ ko, yow lan nga leen di digal bu ñu sukkandikoo yow aussi ci li ngay def jamono ji, ci lan nga nekk pour mën a inciter nit ñi ñoom it ñu nekk ci loolu peut-être pour mën a toog?
Waaw, man comme li ma la wax rek, man avant may dem Espagne, marché central au poisson laa nekk. Maa ngi nuyu ñëpp, xam foofu laay liggéeyee, def naa fa plus de 10 ans depuis ma jógee Europe ba léegi. Te avant may dem Europe tamit foofu laa nekkoon, xam nga, di liggéey ci wàllum jën. Mais damay wax suñu jeunes yi rek, même su fekkente ne xam nga tey géej gi amul dara, nañ làmb leneen. Waaw, nañ jéem a xool leneen loo xamante ni mën na ci nekk, mais moo gën ñuy jaay suñu bakkan pour jaar ci gaal yi, parce que ndox bi li fi nekk dafa dangereux asu tant que dundoo ko mënoo ko xam.
Est-ce que yaakaaroo aussi ñi nga xamante ni ñoom ñooy dem réussir, ñoom ñoo tax ñeneen ñi mënuñu déglu que ni baaxul Europe boo fa demee lii ak lii? Est-ce que tamit nekkul loolu moo tax moom moo nekk seen ay motivation bu ñu gisee ni seen ay moroom dem nañ réussir foofu noonu? Loolu aussi beneen
Waaw, parce que mën naa ne tey Europe du ñëpp ñoo fay dem réussir. Am na ñoo xam ne ñu ngi fa pendant 10 ans, man fa laa leen bàyyi, mais bu ñu amoon paas bu ñu ñibbisee Sénégal dañ koy def. Am na ñoo xam ne ci mbedd bi la ñuy fanaan ak neige sedd bu metti. Man dama gisul loolu lan moo ko fi war a jar.
Xaalis waru ko jar, dara waru ko jar, xam nga, parce que man li sam papa di wax rek, ku dund ba déwén di nga lekk ba déwén, xam nga. Te boo gëmee sa bopp, nekk jeune di liggéey, bul bañ a xeeb dara. Te fii suñu jeunes yi fii dañoo xaw a complexe tamit aussi, parce que sooy xool ñun liggéey yi ñuy nangu Europe, bu ñu ko nangu woon Sénégal tekki. Parce que Waaw, raxas ndab moo fa am ci restaurant yi, xam nga, wala nga jël sa kees def ci sa ay lunettes, say verre, montre, dem jaay ko.
Comme yan liggéey?
Mais tey xoola Pël Fuuta yi nekk fii nii ci dëkk bi, façon liggéey bu nekk sooy xool ñun ñoo koy liggéey. Te tey ku dem seen dëkk sooy xool ñii dañ naan ñii ay millionnaire la, te organise chaque jour ay 10 dërëm, 100 francs la ñuy nangu fii nii. Mais man damay wax suñu jeunes yi nañ takku.
Xëy na aussi dañ naan ñoom it ñi ñuy fekk ji liggéey ñuy def, ñoom duñ ca nekk parce que.